أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV alazhartouba.com, maa ngi leen di nuyu te di leen ziyaare te di leen balu àq te it di leen baal àq, di ñaanit ci sunu boroom subhanahu wa taala mu boole nu ñun ñépp jéggal sunuy bàkkaar te xiir ñu ci ak njub te saxal nu ci barkeb Xaadimu Rasuul. Yéen mbokk yi, alazhartouba.com ñëwaat na ci seen émission Al Academia ci naafilay weeru koor yi ñu leen jëlale ci téereb Sëriñ Shuaybu Mbàkke bi nga xam ne nii moo di Xurratul Ayni fi tamyiisi baadi faraidil ayni. Waaye bala ñuy ñëw ci naafila ak tay gi, ñu ñëw ci tontu sunu laajub démb. Xam ngeen ne waxoon nañ leen ne leen Abdullahi bun Salaam radiyallahu anhu dafa laajoon yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama ne ko: fa axbir nii an xamsatin xalaqa allahu bi yadihi. Dama bëgg nga wax ma juróomi yëf yoo xam ne nii Yàlla ci loxoom bu tedd bi la ko bindee. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam daal di koy tontu ne ko: jannatu adnin xalaqaha allahu bi yadihi. Àjjana ñi ji ñuy wax adn, jannatu adnin, Yàlla ci loxoom la ko bindee. Wa shajaratu tuuba, garab gi ñuy wax tuuba, xarasaha allahu bi yadihi, Yàlla ci loxoom la ko suuxate. Wa sawwara aadama bi yadihi, melokaan wi doomu aadama yore, Yàlla ci loxoom la ko designé. Wa bana samaa bi yadihi, asamaan itam ci loxoom bu tedd bi la ko tabaxee, la ko yëkkatee. Wa katabal alwaaxa li Muusa bi yadihi, alluwa yooyee nga xam ne nii moom la joxoon yonente Yàlla Muusa, mu ko nekkoon message yam ko doon jox, alluwa yooyee ci loxoom bu tedd ba la ko bindee. Ba mu ko waxee loolu, Abdullahi bun Salaam ne ko: sadaqta, wax nga dëgg, ndax lii lépp mi ngi ci Tawraat. Kon mbokk yi, loolu moo nekk tontu li. Mbokk yi nga xam ne nii tontu nañ ko, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Ñi nga xam ne itam tontu wuñ ko, ñu xam ne loolu mooy tontu li moom la yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam tontu. Kon ñu ñëw ci guddi fukkeel ak juróom-ñeent ci weeru koor. Sëriñ Shuaybu Mbàkke ridwanullahi alayhi wax ne ku ca julli juróom benni rakka, rakka bu ci nekk nga jàng ci fatihatul kitaab benn yoon, jàng ca suuratul lixlaasi juróom-ñaari yoon, nee na loolu ku ko def, googu julli ak payam moo di àjjana. Nee na sun boroom àjjana rekk la la koy faye. Nee na te ku ko def, Yàlla dana ko musal ci lépp lum laga lu mu ragal. Sun boroom dana ko musal ci lépp lum ragal. Te nee na bu ko jullee ba noppi ñaan, sun boroom dina nangu ñaanam, dina faj aajoom ca ñaan googee mu ko ñaan. Nee na te seytaane dana ko daw. Kooku seytaane da koy daw ku def julli googu ba faw nag. Te nee na dina deeyaale ak ngëm. Te nee na Yàlla sun boroom subhaanahu wa taala dana ko jox privilège mu bokk ci kuréel bay jëkk a dugg àjjana, ca sun boroom dana ko ca boole. Kon loolu mooy pay gu rëy gi nga xam ne moom lanu sun boroom dig ci képp koo xam ne nii julli nga guddi 19 ci weeru koor, nga julli ci juróom benni rakka, Rakka bu ci nekk nga jàng ci faatihatul kitaab benn yoon, jàng ci lixlaas yi juróom-ñaari yoon. Kon mbokk yi, maa ngi dénk sama bopp, di leen dénk ñu góorgóorlu ba defe ko nii ko sang bu tedd bi Seex Suhaybu Mbàkke waxe, ngir moom def gi mu ko def ngir ñu def ko dong nga tax mu def ko. Su fekkoon ne da koy def te duñ ko def, du ko def. Kon def gi mu ko def ñu def koo tax. Kon nañ jàpp ci Yàlla def ko, ndax ñu dimbule sunu bopp. Ni ñu dimbule sunuy bopp mooy lépp lu cay njariñ ñun ñi ko def ñun lay ñeel, donte dana ca am nag tiyaaba moom ma ko def, waaye ñun ñi ko def ñooy moom tiyaaba ji ja ca ëpp. Kon maa ngi dénk sama bopp, di leen dénk lépp loo xam ne ni.